Waaw, ñu dajaloo fii tey nag ci mbirum Mbour développement, di jéem a seet naka la ñuy liggéeyee. Tey jii nag ñu dalal fi ku ñuy wax benn institution financière bu ñuy waxee IMCEC, Madame Diouf di ko représenté. Muy ñëw war a monter dossier yi groupe par groupe. Groupe bu nekk, bu ñu leen defalee 50 000 francs caution, mu indi ñu mën leen lebal 500 000, ñu mën a liggéey. Ñu def dossier bi yëpp ba yegg si tey nag, montage bi war a jeex. Ñu wax ak madame Sy 2 secondes, waaw.
Ngeen def? Xanaa kontaan rek, kontaan ci yéen rek, ndax li moom yéene moom mënta weesu lii. Nga xëy ba ñu fëgg sa kër rek ne la kaay nga am ci loo jàpp liggéey, ndax ki lay jàppale nga liggéey moom, kooku moom defe naa desalatu la dara. Duñ def rek du la jaaf lu dul di la jaajëfal rek, la ñaanal Yàlla fi nga bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla yeggal.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf. Ku ma fi gën a yab? Naar bi, naar bu déggul wolof, magu naar bu déggul wolof.
Naar bu déggul wolof. Xanaa nag di kontaan ci yow rek nag, Njaay Jaata nag. Waaw, ci bëgg gi nga bëgg développement, bëgg gi nga bëgg Mbuur, bëgg gi nga bëgg a jàppale jigéen ñi ndax ñu jëm kanam rek nag, waaw.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla nag nga ñu nii ñu dajaloo nii.
Waaw.
Toog nag ba dajaloo noonu ca mairie ba rek di la bànn, Njaay Jaata.
Yàlla baax na. Ñu dalal soxna Aïcha, borom bay dëkk, femme de développement, femme bari affaire.
Di kontaan rek nag ci yow, di la ñaanal fi nga bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla yeggale. Lii moom dafa neex torop. Li may wax toujours rek, may ma jën, jàngal ma ni ñuy nappee ko gën, te loolu nga ñu defal, macha Allah.
Baax na.
Yal na Yàlla mottali yéene yëpp.
Amin, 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 amin.
Dund ba di la baax.
Amiin.
Meeri ba ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup. Su ko defee ñu bàyyi leen ñoom ñu liggéey. Après voilà, jërëjëf.